Ndax lu tax buñ nee sant Sëñ Tuubaa nag ak fi jamono toll, nit ñu bari dañuy xalaate ne déggal sëñ bi ngi naan dañoo war a sant Sëñ Tuubaa ndax lim ñu defal te bàyyi fi Yàlla. Ndax léegi looy wax lu ne rek dee ko seet, waaye nag nun seetunu kenn ku Sëriñ Tuubaa mi ñu gis te jàpp ko, kooku rek lañu àndal. Kon buñ nee jërëjëf Sëriñ Tuubaa moom la ñuy jiital, ndax bala ngaa sant Yàlla nag santal doomu aadama. Xam nga lu tax lu bare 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 xool ko ci sa bopp rek, ci doomu aadama la Yàlla dogal sa juddu am ci. Te bari na lu suñ borom du joxe loo xam ne ci nit la koy jaare, mu ñëw ci yow nga ne ko jërëjëf, sant naa Yàlla bu baax a baax. Pourtant nee nga ko jërëjëf de. Nit tàllal loxo di yalwaan nga ne nga yëkkati àddiyee jox mu ne ah sëñ bi jërëjëf, sant naa de, sant naa la bu baax, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay, sant naa Yàlla bu baax a baax. Pourtant wax jooju garaawuluñ ko, waaye tey jii boo tëboon jékki-jékki benn wax rek nga taxaw ci télévision ne sant naa Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, am na ñoo xam ne seen dégg-dégg nañ koy gisee dañuy jàpp ni da ngaa tëb Yàlla suñu borom. Tey damay gis benn waaye bu wax ne Serigne Touba Yàlla la, ñépp contre ko, ñu baree bari bokk, waaye wax day am dégg-dégg, da nga am dégg-dégg, wax da ngay am dégg-dégg. Sëñ Touba Yàlla la, yàllay kese la. Jàngkat dañ koy faral di wax ñu ne yàllay kese la. Yàlla jooju mu nekk Yàlla mën naa nekk Yàlla, mais nekkul suñu borom moom nu du dëgg. Waaye Sëñ Touba Yàlla la. Li ma bëgg a leeral foofu mooy bu ñu nee Sëñ Touba Yàlla la, mbiru Sëriñ Touba yépp mbiru sunu borom la. Jëfi Sëriñ Touba jëfam yépp jëfi Yàlla la. Waaw, boo gisee nit nga gis mbubbam xam ni moom moom mbubb mii, nga dox ba gis mbubb mi ko naan mbubb mi moo ko moom, ka nga xamoon nga koy wax. Pourtant mën na ko bañ a sol de, waaye da nga ne lii de mbubbum diw la. Ku tedd ki nag noonu la mel ci suñu borom, noonu la ci màndee. Sëñ Tuubaa noonu la màndee ci suñu borom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ dee ay Baay Faal, te damay wax toujours ne doon Baay Faal murit bu ne war nga koo doon, murit bu ne. Léegi dem na ba ci jamono ji sax léegi da ngay dégg kii ne la man de Baay Faal laa, kii ne la ab murit laa, wala ñu ne la Baay Faal laa, ñu ne la man de ab Baay Mbàkke laa. Yooyu amul fenn. Murit yépp ay Baay Faal lañ, taalibe Sëñ Tuubaa loolu rek moom. Daanaa leen wax ne leen bi ñuy door a sos daayira bi da nga daan dégg ñu daa wax naan Mbàkke Mbàkke bu yor ay Baay Faal, mooy leen waaw ba Sëñ Tuubaa ñàkk Cheikh Ibra. Xam nga yu bare bare day xew ci yu bari yoo xam ne si xaj na nit ñi buñ koy wax duñ xam nan lañ koy waxee, waaye Mbàkke Mbàkke rek moo war a yor Baay Faal. Te Baay Faal yépp itam yi dëgg yépp it Baay Faal dëgg dëgg Baay Faal boo ko toppee laxasaayam ba daj dëpp ga ca Mbàkke rek la jëm. Defe naa xalif général de Mouride, xalif général de Baay Faal ci moom la jokk. Su fekkoon Mbàkke Mbàkke nag du téye ay du yori Baay Faal, kon jokk googu du am. Kon ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne lii ñuy def yombut. Waxtu wu ne ma wax leen ko, nee naa leen suñ borom moonu boole ñu ànd di liggéeyal Serigne Touba. Liggéey boobu kenn ku ne war na caa mën a fas yéene bañ caa des ginnaaw, ndax ànd ak say bokk, ànd ak say morom di liggéey Serigne Touba, suñ jëfee doo jëf, buñ waxee doo wax, buñ doxee doo dox, buñ ñëwee doo ñëw, loolu moom du liggéey, loolu du liggéey. Fii daayira bi tollu nii waroon na ko dépassé bu yàgg yàgg, ndax néew na ñi nekk ci daayira bi te wallaahi asim ku ci taxawoon sa sow nag déwén da nga ko def, suñ borom naa la ko jox ba mu des. Ndax lu tax mooy la la suñ borom di wërsëgal ëpp na ay nagi nag, waaye nag gënoon na fee metti lool wax soit toujours, waaye nag Saa su ne day gën a neex, ndax lu tax mooy guddi gii ki ñu koy defal, li ma leen wax ne ki ñu koy defal moom jógu fi te mi ngi fi, te saa bu bis bi ñëwee moo ci taxawal boppam. Ren jii firndeel na ko ci lu bare bare. Mboolem ku ci daan jaayante, sa jaayante daa ëpp waaye wàññeekuwul. Ku ci daan jaayante rek sa jaayante ëpp na waaye wàññ delluwul ginnaaw mukk. Nga boole ko kontaante gu mat sëkk nag, ak mbégte bu mat sëkk, ak yàkkamti bis bi, nga jëf sa jaayante te Sëñ Tuubaa rek tax. Waaye ñoo ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa jaayante yooyu nga xam ne am na ñu ko def, Yàlla nañ ko mottali ña ko mënutoon. Ndax daayira noonu rek lay doxee. Kenn ku ci nekk dimbale sa morom. Li ma leen daan wax, man sëriñ laa boo xam ne du ma bayloo taalibe, du ma la yettloo, du ma la sàmmloo, yelwaan loo ma la itam, teewuma la sama biir kër it di la buubloo wala ma lay bayloo wala ma lay fubeeraloo, déedéet. Dañuy ànd di liggéey Sëñ Tuubaa, ma gis yoon wu baax ne la del jaar ci yoon wii. Naam man mii sëñ bi bu ma jaarul ci yoon wu baax sax, waaye comme baax naa bay tegtale yoon wu baax, alhamdulilah. Su ma ne la jaaral ci yoon wii, boo ci jaaree da nga yegg. Yaakaar naa ni ku ci jaar rek da nga dem ba gis sa bopp ci yoon wi ma la daan wax. Man li wax ngeen fonk waajur yi bu baax, ndax sa waajur saa boo yaakaaree sëñ bi te yaakaaroo sa waajur, yaa ngi ci pertement bu rëy. Loo mën a defal sëriñ bi te defaloo ko say waajur, yaa ngi nax sa bopp. Surtout nag sëriñ boo xam ne laaju la, sasu la. Waaye nag ab taalibe itam wërta toog rek du gisub sëriñam, du ko siyaare ji. Nee naa leen siyaare ak joxe addiya daa bokkul. Ab taalibe bu dee siyaare, bu amoon sax mbant fa des wala socc sax, dem ba ca garab ga sot fa ay soccam, ñëw joxe addiyam, siyaare na. Boo amul loolu lépp, ñëw nga nemmeeku sëb sëriñ, mu dénk la, digalaat la. Ndax du ñëpp lay sun borom di boole ak mbooloo. Déedéet, du ñëpp de. Yàlla mooy dogal nga gis sëñ Ibra mu neex la lool, nga am ci moom yéene, nga ne ko sëñ bi de jox naa la sama bopp àddina ak àllaxira, tam dëggu ci yow lool nag, nga ànd ak moom, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Loolu mooy doxinu taalibe dëgg dëgg dëgg. Ànd bi nag léegi mu yàgg, dañuy ñaan yàggaay boobu na yokk, suñ borom yokk ko ba ngeen doon ay mag yoo xam ne kenn ku ci nekk bu lii amatee da ngay toog ci sées, sa njaboot toog nekk ci liggéey boobu. Loolu la ñuy ñaan. Ñu ngi koy ñaan Serigne Saliou mii ci guddi gi, nga xam ne saa bu amatee noonu ñu ko ñaanee, nga xam ne ñëpp fekk, ndax Yàlla boo koy ñaan kat da nga koy ñaan lu rëy, te suñ borom dafa sàkk ku koy ñaan. Kon na ngeen góorgóorlu te góorgóorlu ci daayira yi samedi yi, dama leen ko daan waxee, ndax ay ati at an tette naa leen ko di ànd yéen ci daayira yi, ba ma xam ni mënal ngeen seen bopp, ma bàyyi leen ne leen di leen doxal, di leen doxal daayira yi, di ko doxal ci seen biir. Lépp loo xam ne si wa kenn ku ci nekk warul naa ko moroomam mu jëfee loola, loolu mooy ndigal li. Te ngeen jàppante te boole xol yi mu nekk benn. Bu kenn soxoree sa mbokkum taalibe, kenn ku ci nekk boo gisee sa mbokkum taalibe, yemul nag ci mbokkum taalibe, su ma wax yemul ci daayira bi déedéet, yemul ci murit bi déedéet, ci ñépp laa wax, ku di jullit rek mooy ku di taalibe, foofu la fépp la. Sa mbokkum taalibe bul koy soxore, bul koy iñaane, te lu mu nekk fas yéene caa nekk ak moom, surtout sa mbokkum dëkkandoo, da leen bàyyi xel loolu. Waaye nekk ci daayira di werante wala jóge daayira yi di xuloo, loolu ab murit du ko def, ndax lenn luy jar xuloo wala werante ab murit loolu warut nekk ci xolam. Bu fekkee ni Sëñ Tuubaa rek a nekk sa xol, sa xol bi day set wecc, lenn du ci nekk. Loolu nag na ngeen xam ni sant naa leen bu baax, ndax bi ngeen àndeek man ba tey Delluwu leen ginnaaw. Te loolu damay wax ne lu ne dégg ngeen ko, ngeen jàpp sëñ bi rek te Sëñ Tuubaa tax. Waaye Sëñ Tuubaa moomu moo am ñu ma tànnal ñoo xam ne ba ilaa yéemi diini man la ñu àndal, wala da ngeen caa bokk. Kon ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Li may wett wër mooy ku ci góorgóorlu doo torox, te ku ci ànd ak man topp samay ndigal, wallaahi asim yoon yoo bëgg nga jaar ci da nga ko dox ba da nga am ndam ca loola. Ndax bëgguma lul la ma leen ko daan waxee, ngeen tedd doon ay boromi kër yoo xam yor soxna, yor njaboot, ami kër ni ko seen bàyyi amee woon. Foofu rek laa bëgg. Su ma neexoon tey daan naa leen ko wax, saa bu ngeen xëyee fii ngeen di toog, kenn ku ne yor bagaasam dem màjjaali ñëw sotti ma, ba keroog ngeen di màggal du ngeen fi jóge. Te loolu yomb na ma lool. Déedéet, waaye dama bëgg bu ngeen dee màggal, ngeen màggal seen biir njaboot. Te màggal seen biir njaboot mooy ngeen fondé famille, am ay njaboot, am soxna, ami kër, te kenn ku ci nekk fas yéene fas jom, xam ni liggéey moo la war. Ku ci jàng nga fas yéene ne man ko taalibi Sëñ Ibra laa, waruma am diplôme bu yambare. Lu mu mitti mitti rek war na maa bokk ci borom diplôme yu kawee. Kenn ku ne war ngaa bàyyi xel loolu, ndax su dul dara da nga war ngaa bàyyi xel ne man sëñ bi daana ma ko digal, daana ma ko wax, góor góorlu sam njàng. Boo dee liggéey dama la wax naa la góor góorlu bu baax a baax. Bàyyi ndongo mi ak jawaay mas naa leen a woo, am lu ma leen wax ñaar ñoom ñaar ñi. Tey ji kenn ku ci nekk ubbi nga atelier ndax.